Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Assemblée nationale di pencum ndawi réew mi ci tas la jëm. Enquête moo ñu ko xëy xamal, ndax yéenekaay bi nee na président Diomaye saisir na Conseil constitutionnel ngir lu soxal dissolution Assemblée nationale, ngir xam ban date la ko mën a def. Babacar Gaye bu Manko Mucc nee na loolee du mën a am fileeg 13 ci weeru septembre jotul. Waaye Chérif Montel nekkoon fi député, moom daa jàpp ni Assemblée nationale duñu ko mën a tas laata janvier 2025. Le Grand Panel ne crise ba ca Assemblée nationale moo nar a tax ñu daal di koy daaneel, ndax réeroo daa am ci 90 jours yi nga xam ni moom la ñu prévoir ngir amal législative yi, teg ci code électoral 150 jours laata voté yi ci la prévoir parrainage yi. Yéenekaay bi ne Amadou Mame Diop mooy njiital Assemblée nationale, ndax mën naa nekk solution bi. Coowal muuraay ci école yi itam jeexagul ba tey. Sud Quotidien ci la dikk, ndax nee na coow li daa dugal état bi ci terrain bu am miin. Alioune Tine bu African Jom Center nee na état daa war a fexe rek ba saxal jàmm ci réew mi te di jiital waxtaan ci lépp. Cheikh Dieng bi ñu jëlee ci boppu ONAS, Les Échos nee na ay farandoowam ñoo ngi koy naqarlu. Ñoom nag kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci coalition Diomaye président la ñu daal di joxoñ baaraamu tuuma. Ñu wëyal ak laas mi ñëw ci ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak lu soxal seen communication. Yéene kaay bi ne ñaari style yu bokkul la, maanaam seen communication comme yàlla ak yàlli. Ousmane Sonko mi premier ministre, Réew mi quotidien nee na tànn na ci diggante AES ak CEDEAO, ndax nee na Sénégal day des ci CEDEAO. Nee na nag duñu encouragé benn yoon ab xaajaloo ba tax PM di woo Assimi Goïta ak i ñoñam ñu génn ci li ñu nekk te bàyyi li nga xam ni mooy yàq ay relation yu dëgër. Le Soleil moom ñëw na ci yoonu Dakar Banjul nga xam ni dañu ko gën a bëgg a sécuriser, xeex lu jëm ci criminalité transfrontalière. PM Ousmane Sonko ak vice président Mohamed Diallo dañoo bëgg rek dekkil secrétariat permanent te camion sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo taga témbe ci frontière bu Sénégal ak bu Gambie. Nee nañu nag dinañu ci andi ay pexe ba tax 24 heures ne Dakar ak Banjul ubbil nañu leen ay opportunité yu bees. Tribune ñëw ci Bougane mi nga xam ni tontu na Ousmane Sonko ci kàddu yi mu yëkkati woon ne état en ruine lañu fi fekk. Moom Bougane ne moo ngi sàkku li nga xam ni moo ci am dëgg-dëgg, ndax nee na nan la Sonko mën a waxee ni état en ruine lañu fi fekk ba pare FMI di wax waxi surfinancement bu yàggul dara. Ba tey nee na nan la Sénégal mën a bokkee ci 10 réew yi nga xam ni ñoo am investissement direct yu waa bitim réew ci atub 2023 ba pare di nekk état en ruine. Antenne quotidien moom it ci la dikk, ndax nee na kàddu Ousmane Sonko yi ne Sénégal réew bu nekk en ruine la, loolee gaa yi dal nañu ko ci bu baax a baax. Njiital gëm sa bopp lee jàmbaar di Bougane Gueye Dany nee na kàddu Ousmane Sonko dara amu ci, bëggut lu dul lëndëmal xelu sénégalais yi. Mamadou Sy Tounkara nee na li Sonko wax day yàq deru réewu Sénégal, te FMI nee na Sénégal réew bu stable financièrement la. Le Républicain moom ci Jéggi Diop mi nga xam ni dañu ko woolu ni ki démb ca gendarmerie ci la dikk, ndax nag daa bañoon a amal passation de service. Loolee nag yéenekaay bi ne gannaaw bi ñu ko dégloo ba noppi nangu naa amal passation de service bi, ba tax procureur daal di diggée ñi nañu ko bàyyi mu ñibbi. Màggal Tuuba 23 ci weeru août atum 2024 la ñu koy amal. L'info mooma ko xamal, ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne weeru safar bi feeñ na niki démb, tey mooy benn fanu safar. Kon Njaay Raxma révélation nee na tey ci talaata ji la ñu koy àtte ca tribunal bu Kaolack, ñu koy toppee escroquerie. Ba tey yéenekaay baa ngi ñuy xamal ni CNRA dal na ci kaw théâtre bi di Chez Zozo, ndax nag da ko ajandi ci diffusion TFM ndax kàddu yu tegginewul yi nga xam ni moom la ñu yëkkati ci série bi. La Dépêche moom it xamle na ni Caisse de dépôt et de consignation ñoo ngi woo coopérative d'habitat yi ngir ñu ñëw andi seeni cotisation. Point Actu ñëw na moom it ci waa Yango Yassir ak Itz. Yéene kaay bi ne police moo ngi leen di wër bu baax a baax ndax amuñu licence. Njiital Premier Bet, L'Observateur nee na teg nañu ko loxo ca AIBD la amee. Moom Joris Dunkel da doon rek daal di génn réew mi ak njabootam, foofee lañu ko tegee loxo ndax dañu koy toppee fraude fiscale bu toll ci 12 milliards ci kopparu CFA. Miss Sénégal 2024, 2 minutes pour l'essentiel nee na ñibbi na dëkkam ca Fatick, mu xamle fa ni Miss Monde la teg bët. Ñu woyal ak tàggat yaram. Tribune Sport moom ci làmb ji la daal di xëy ak Balla Gaye 2 mi nga xam ni daa jot ab convocation gannaaw kàddu yi mu yëkkati woon ne waa CNG ay sàcc lañu, ndax nag daan bi ñu ko daan ci digganteem ak Tapha Tine. Le Dakar waa Sport ñëw ci JO di Jeux olympiques Paris 2024 yi. Yéenekaay bi ne Cheikh Tidiane Diouf dem na ca demi-finale yi ci lu soxal 400 mètres yi. Ci la ñu nar keppee li ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.